Fatima, loolu moom laaj na njàngat quoi. Wax dëgg Yàlla, politiquement dafa laaj njàngat situation bi am quoi. Ñu ko jëlee sérieusement. Xam nga, dans un premier temps, li nga wax dëgg la, c'est-à-dire am na ñoo xamante ni ay vidéo ñoo wax. C'est des gens yi nga xam mosuñu gëm le projet Pastef, parce que ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo ko waxal seen bopp, kenn waxalu leen ko. Loolu nag lim tekk dans un premier temps, liy xew ci ñenn ñi, ñàkk conviction politique am na ci, ñàkk principe également am na ci ñenn ñi. Te beneen bi mooy suñu waxalee dëgg, dafa mel nag suñu borom dafa àtte. Àtte mooy àtte Sonko ak nooni démbam, te logique boobu dinaa si ñëw. Ku mel ni tey par exemple Adji Mergane Kanouté musul gëm le projet Pastef, parce que wax na ko si ñi daan toog di taxaw di wax ni Ousmane Sonko mooy l'ennemi numéro un de ce pays, moom bokk na si loolu. Ah, Ousmane Sonko tey ñii ko bu ñu defee rek njàngat ci ñii ko fekk si tey, lu tax ma ni Yàlla dafa mel ne nag ku àtte, traité nañ ko violeur, ñu bëree bëri tey si ñu ko kii soutenir logique boobu, traité nañ ko rebelle, menteur, lu ne traité nañ ko ko. Te ñii ko fekk si tey jii nii, ñoom ñoo doon accompagner logique boobu ak dynamique boobu. Ñii nga xamante ni xale yi nga xamante ni faatu nañ, ñu toll si 86 xaw ma, tey ñu bëree bëri tey ñii ñëw daw si Pastef, yàgg nañ taxaw di wax ni c'est Sonko moom moo fi woote rébellion ak appel à l'insurrection. Ba ci Adji Mergane Kanouté mii si ku koy bàyyi xel, appel à l'insurrection wax na ni Sonko ñu ko woote moom ci la bokk. Kon ñu mësul gëm projet Pastef lañ tey. Maintenant nag tey bu ñu ñëwee ne dañuy soutenir liste Pastef, waa léegi ana projet bañ waxoon ni amul? Parce que ñoom si gis nga si déclaration politique générale bi amoon, Adji Mergane Kanouté yàgg nga dégg ay discours am, c'est parce que nee na projet amul moo tax Sonko mënul ñemewul ñëw jàkkaarloog nit ñi. Waa léegi jëfam jooju, waxam jooju ak jëfi tey, nan lañ ko mën a àttee? Paradoxe am na, parce que koo ne amul projet bu mën a développer Sénégal, tey nga ni ñëw nañ ko soutenir, mais ana kàddu léegi yow lan, c'est-à-dire jëf ji ak wax ji lan la ci Sénégalais yi mën a retenir? Amul projet bu pare ngeen nañ ko jox majorité, y a problème quand même. Te du ñoom kese, y a des gens yu nga xamante ni tey sous le régime du président Macky Sall dañu gagné woon ay marché, Macky defal na leen lu ne, avantage bu ne, privilège bu ne jox na leen ko. Tey boo demee comme Serigne xaw ma comment Ngalbula, tey ñaata ministre, ancien ministre, l'ancien ministre ah Ndiaye Ngalbu, ñaata marché la gagné sous le régime du président Macky Sall? Tey ñi njëkk a taxaw ne nañ soutenir liste Pastef c'est la bokk, te marché bu ne gagné na ko ci président Macky Sall. Ngalbu xaw ma borom koppati xaw ma Serigne Ndiaye Ngalbu, l'ancien ministre de la justice kii Sall, Malick Sall, Gallo Ba, boo demee tey Kolda, Doura Balde, Mame Boye Diao, ñooñu ñëpp xamoon nga seeni position contre le projet de Pastef. Tey ñooñu ñooni nañ soutenir Pastef mu am majorité assemblée nationale. Léegi nag problème bu ñu weesoo loola ca ñooñu nga xamante ni tey amuñu conviction, amuñu principe, lan la ñuy wër? Est-ce que pour Pastef am majorité la ñu gagné, wala dañu soxla ay privilèges, wala dañu bëgg a daw làqu ji? Xam nga autant de questions yoo xamante ni après dañ ci war def ay analyse. D'accord, dinaa ñëw si loolu léegi. Kon bàyyil ma continuer léegi, après ñu dugg ci logique boobu. Beneen bi mooy fii laa toogoon, xam nga léeg-léeg booy wax nit ñi il faut ñu xam li ngay wax mooy lan. Dama ne woon Bougane, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, intercoalition bi ñu dugg man neexuma. Xam nga Adji Mergane Kanouté ci intercoalition bi la bokk ak ñeneen ñi fàq ñëpp. Tey lu des APR dafa mel ni sax Macky Sall double jeu lay def. Man ma ni woon ñooña, wallahi lazim, ci politique man pour man li doon seen sens ak li doon gën a renforcer seen crédibilité, ñoom ñett sax ñu àndoon demal seen bopp, lu ñu am ñu jël, ne serait-ce que pour la cohérence et l'objectivité. Barthélémy Dias mii lan la xeex, lu ko waaye bañal bañal bañal, xam ni am na conviction. Barthélémy Dias lan moo tax ñu taxawal Taxawu Sénégal? Mais fonk kàddu, parce que biñ taxee fii Tanor Dieng Bi mu leen diggee moom ñoom Khalifa Sall yii ne leen élection yi ñu dëgmal su paree man pare naa ci, damay jël drapeau bi dama koy jox Aïssata Tall Sall wala Khalifa Sall. Élection yi jàll, ka Khalifa Sall kii Tanor Dieng rallié ak le président Macky Sall bëgg a seyal parti bi, ñu bañ, téye seen ay conviction, créer seen parti bopp. Léegi tey bu ñu ñëwee, man ma jàpp ni Barthélémy Dias, Khalifa Sall, kii ñi ma tudd léegi, ñu constance woon ci seen dynamique boobu moo doon gën, parce que ñii politiciens classiques yi tey ñu làngool lu ne mën xaj na si seen ay compte. À chaque moment sax mu ne Macky Sall mii sax mën na xëy suba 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 ne soutenir leen li sa Pastef, parce que fii moom mënatuñu exclure dara. Bu dee Adji Mergane Kanouté mii, non, déliré wu ma, dama lay wax logique politique laa lay wax, dama lay wax rek, dama lay wax rek. Adji Mergane Kanouté mii lu mu am ci politique, ndombol tànk député, dem na ba nekk xolal député CEDEAO.
Mbergane moom damaa ñoppati sama bopp ndax man Maa ngi.
Xoolal. Kooku bu dee moo def lii, attendons, xolal, attendons de voir tout. Bu dee Adji Mergane Kanouté mii, man Adji Mergane Kanouté moom yéen neen ngeen bettu leen, mais man daf dëgg yàlla daf ma bett. Man yaakaaru naa ne APR bu amee ku fay des, Abdou Adji Mergane Kanouté dina ca bokk, Abdou Mbow dana ca bokk, Cheikh Oumar Anne wa demul waa, mais damay wax rek ak Cheikh Oumar Anne dana ca bokk, parce que c'est des gens yu nga xamante ni gis naa ci ak Pape Malick Ndour.
Cheikh Omar Anne commencé na sànni xeer Macky Sall de.
Waaw, mais nee na demul.
Anne, mais demul sax, mais Cheikh Omar Anne avant loolu sax moom bokkoon, moom dafa bokkoon si ñu jege Amadou Ba quoi.
Waaw, xam nga man loolu moo tax daal fait bi c'est un fait bu nga xamante ni man wax dëgg yàlla jaaxal na ma daal. Waaw, jaaxal na ma trop, Fatima. Waaw.
Aïcha, merci beaucoup Serigne. Dinañu ñëwaat ci les deux autres questions. Kii nu mu tuddati sax, Nguer ba su Adji Mergane yaaxal na la, waaye mabbeeku bi en masse, c'est que ñëwandoo gi la.
Dafa takkar.
C'est que ñëwandoo gi la ba pare ku dem rek yow sa liste, sa tura nga ca liste Sàmm Sa Kàddu wala.
Waxalee dëgg, ñëpp waa Pastef fa leen woo.
Ah bon?
Loolu moom maa la ko wax. Ñi nga gis ñuy bàbbeeku yëpp, amul kenn ku ci jóg volontairement dem. Moom maa défier ñëpp, ñëpp waa Pastef yi leen démarché.
Même buñ la woowee sax, mais même buñ la woowee nga nekk si.
D'accord, ñëpp laa la wax. Bàyyiwuma kenn de. Yow munoo ko démentir.
Mais Adji Mergane lan la leen di apporter?
Xaaral, xaaral. Munoo ko démentir.
Mën naa la démentir.
Ndax kilifa gi, seen kilifa gi yéen moo toog ca Kolda, lam fa wax kay ñëpp dégg nañ.
Waxal li mu wax.
Moom moo ne ubbi leen bunt yi, ku bëgg a ñëw jàpp ci liggéey bi mu ñëw. Nee na xaaral, xaaral.
Ubbi leen maire yi buntu.
Xaaral, xaaral, man ñëpp la wax, tëjalul kenn. Mu ne ku bëgg a jàpp ci liggéey bi na ñëw.
Waaye ñëw, ça veut pas dire que tu es protégé.
C'est-à-dire que C'est-à-dire que moom moo ubbi su ne woon parce que na mu ko waxee woon 2024, fu mu fekk waaye na nga fa toog sëriñ ak ubbi leen ñu ñëw.
Kenn da nga def.
Ñaari wax yu bokkul la nag. Yow nag mën nga layal lu ne, xanaa sa ngëm.